Amaat ndax lan daa am ay politiciens yu àndal. Ñu gis tamit ay magu politiciens yoo xam ne nii ay politiciens lañ, ay quota lañ amoon. Quota yooyu nag ci liste yi mën na ko gis, mais ñun suñu càmbar gis nañu ay quota lañ amoon. Ñu gis tamit ne chef de service yi nekk ci Bambey yëpp ak Diourbel sax laa mën a wax, ñu dëkk Bambey ak ñu ñàkk dëkk Bambey amoon nañ, nga dëkk fi ak nga ñàkk fi dëkk amoon nañ au détriment doomu Bambey nga xam ne nii ñoo ko moom. Ñu dem tamit université jox leen 200 terrain, xam nga naka lañ ko joxe, xam nga dañ leen a jaay, xam nu mu demee, mais daal jox na leen ko. Nga dëkk Bambey ak ñàkk dëkk Bambey, am na ñu ci am ñu dëkk Bambey, ñu dëkk ñu Bambey au détriment ba tey nag ci doomu Bambey. Université nag bañ ñu leen, mais nag dañ koy ñëw pour liggéey, ñu leen di fay. Ñun nag fi lañ dëkk, ñoom it tamit ñu jox leen benn quota bu 200 terrain, xamuñ nag nañ ko joxe, dañ leen a jaay comme jaay ñu. Chef de service wax naa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen au détriment ba tey ci doomu Bambey yi.
Maanaam bu loolu def micro trottoir di dem ci koñ yi, koñ boo dem soo rassemblé 100 jeunes am 5 jeunes ñoo jox ne am nañ terrain. Salle bi mën na ko wane. Nday fi nekk yëpp ay jeunes, ñëpp ay doom Bambey, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, kenn am.
Maanaam ñun doomi Bambey fi mu toll nii, bu ñu bëggoon kër Bambey, mën naa ne ci ñoo ko mën a waxee ay étranger ñoo ñuy jaay, te ñu bari am na ñu bari ñu ci am ay étranger leen jaay, ñu dëkk feneen ñoo leen jaay terrain, te loo xam ne nii yoon moo ñu ko may, ñaan ñu ko, sarax ñu ko, yalwaan ñu ko, yoon moo ñu ko may. Ci loolu nag la COSIP bi taxawoon def càmbar yëpp, def ko ci document teg ku waat seen xaalis dem jëli avocat ku ci mel ni maître Khoureychi Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana. Mën naa ne grâce à maître Khoureychi Ba moom sax moo tax armée de Kër Sakor yi mujj ñu ko dal.
Def fa point de presse ne armée yi gars yi ko bëgg a dagg ay armée, xam nga ko dem ba bëgg a dagg armée moom xañ say doom say ndaw dëkk moom loolu dara ci yow. Mais point de presse moo ci Khoureychi Ba defoon mu yëg ci kaw moo tax armée yi ñu baax. Ñu jël dossier yëpp avec des preuves nag tangibles, avec ay aveux sax, ay aveux amoon na ñun ay aveux laa wax, aveu. Xam nga kuy sàcc ñu jàpp sa loxo, loolu la leen defoon. Mais comme li fi nekkoon rek daa bokkoon ci dossier yi nga ni dañ cee tegoon coono, loolu kese la, daa bokkoon ci dossier yi nga dañ cee tegoon coono. Mais ñun bawuñu nag, ginnaaw lu ci dégg yëpp bawuñu, ñu toppoon xeex bi di ko mën a teg pour leeral ñoo wax ne ñoo xeex dama xeex pour seen intérêt, du loolu. C'est parce que ñoo xeex defoon ñu ne war a def yëpp pour dajale seen document, dajale lépp teg jox ko yoon fa nga mën a yem, da ngay xaar yoon def liggéeyam. Demoon nañ ba déposé OFNAC, déposé nañ ko sunu dem dig ñu déposé ko, mais ñu jël seen loxo teg ci ko conc mënuñ ci dara. Moo taxoon ay jamono déggatuñ ko ci ko wax, ñu ngi ko toog di def liggéey ci suuf, mais nag di ko topp di ko topp ba élection ñëw, équipe municipale boobu wàcc, keneen ñëw muy le maire Assane Dia, moom xamoon na lépp ni mu demee. Ba muy toog sax waxoon na ne suuf si su ma toogee bokk na ci li may njëkk a lijjanti, waxoon nañu ko, mais peut-être place bi deful loolu, peut-être am na lu ko tënk. Moom it mu toog jotut PV, ñu njëkk a ñaaw, parce que nag boo dee passation service dañ laa war a jox ay documents yi ñi fi jógee jox la ko teg la ko, mais ba ñuy jotul PV.
Ci loolu, à notre grande surprise, ñu toog ba xëy un bon jour ñu ne équipe municipale bi fi nekk day moom joxu terrain, moom kiiwul wax dëgg Yàlla, maire bi nekk nekkul lay joxe, mais dane li si fa desoon lay jël affiché ko. Moom loolu la wax. Moom dane li fi gars yi bàyyi woon ay, parce que ñoom am na wax ne ni affiché génnoon ko woon, am yoo xam ne ni dañoo amoon mais jël si ñoom seen i terrain parce que xamuñu ne am na.
Parce que liste bi dañ koo génne woon, xamuñu ko. Loolu am na nag lu fi gars yi bàyyi mu tolloon ci 187, moom mu ne da koy affiché, mais manquement bi ci am rek mooy su koy affiché ci ban base lay basé wu pour affiché ko ba xam ne lii lu baax la lu baaxul. Parce que moom nee na ba nii muy wax nii jotul PV de, ba nii muy wax ak ñun jotul PV, ce qui est anormal. PV boo xam ne maire sax, mais ñun ñi sax kenn ku ko soxla woon ànd ak mairie ñu tegal la ko xool, am na ci droit, yoon moo ñu ko may. Keneen ku ci soxla woon ànd ak mairie neen PV délibération sax ñu xool la nga liir, mbala su nekkee dañ ko ji nga fay say droit imprimé ko, loolu yoon moo ñu ko may. Moom mu génne ne day affiché 187 la fi gars yi bawoon, moo da koy affiché pour seen borom ñëw jël si ko, ñu koy rafetlu. Mais li ci kii rek mooy PV bi jotul. Kon moom 3 ans la toog wax ci suuf si. Comme jotul PV nag, damaa yaakaar daa war a toog noonu rek bañ cee wax, comme moom defu njombe ji yëpp jugewul ci moom te ñi fi jógee la. Mais mu ñëw day affiché 187 déjà rek, bi ñu ko affiché sans PV rek am na erreur bu ci am. 187 la wax, mais gis bi ñu ko xoolee gis ñaar ñoo xam ne nii même tur la, c'est-à-dire ñu bind Alaaji Fall bindaat ko ci benn liste bi, bind Alaaji Fall ñaar yoon.
Ci benn liste bi ñu bind ci Cheikh Fall ñaari yoon, kon ay doublon la. Nit mënoo am ñaari yoon ci benn liste. Yooyu boo ko génnee kon 185 moo ci des, soo ci génnee ñaar yooyu des 185 terrain. Mais ci 185 terrain yooyu daa am leen lu ci gisaat, parce que bu leen fàttee sama wax, waxoon naa leen sànq ne ñun amoon na liste yu baax yi, comme ni ko secrétaire municipal waxee, liste yu baax yi ñu amoon nañu te mu ñu garder. Bi ñu jëlee 185 terrain yooyu comparé ko ak liste yu baax ya, dañoo gis ne ñenn ñi 135 yi fa lañ jëlee. Kon wax dëgg Yàlla te liste yee ñoom amoon na te liste yee lañ jëlee, kon dañ leen a jox seen terrain, nangu nañ ko. Mais daa am benn reste bu ñu def lu mat 50 yoo xam ne nii xamuñu fu ñu jógee. C'est-à-dire 50 yooyu seen tur gisuñu ko ci liste yële, te monsieur le maire dana woon day joxe waat, c'est-à-dire war am ku bees ku nekk ci 185 yi rek, bu ñu demee ci liste yi dana faa war a gis. Bu ñu la fa gisul nag moo tax tey nag ñu ñëw na day laaj moom monsieur le maire ne ko ñii fan lañ jógee, parce que ñun amoon na liste yu baax ya. Secrétaire municipal li mu wax, ñun amoon na liste yu baax ya, te bi ñu defee comparaison bi gisuñu leen ci ñu mat 50. 50 ni mu demee mooy lu wax 50 nag ni mu demee, 50 yi nag ni mu demee mooy liste yi moo nekk nii ñu yor, après dañ ko distribuer, moo nekk nii. Après dañ ko distribuer gars yi pour après di amee information. 50 yi dañ ko distribuer pour après ngeen mettre à la disposition de la population tamit liste yu baax yi, pour nga mën a xool 50 yi ñu wax, nga mën ko xamante ne nekkuñu ci. Moo tax ñu koy laaj ne ko fan la jógee. Te ci 50 yooyu dafa am ay manquement ci nekk daal. Gis nañ ñoo xam ne nii nekkuñu ci liste yi, lu mat ay 30 yoo xam ne nekkuñu ci liste yi, dañoo jékki-jékki gis leen, xamuñu fu ñu jógee. Wax dëgg Yàlla, comme déposé wu ñoon boo ko gisee waruñoo am. Ñu gisaat ñeneen ñoo xam ne tamit mën naa ne 12 yoo xam ne tamit kenn xamul lu mu doon. Day ñu Alaaji Fall, xam nga terrain bu la ko joxee Alaaji Fall, soit def sa date de naissance mbaa si numéro carte d'identité. Ma ne Alaaji Fall, date de naissance, numéro carte d'identité, mais ci liste bi nii date de naissance la numéro carte d'identité dañ koy bàyyi, mais Alaaji Fall bi koy génne dugal ci benn Modou Ndiaye. Est-ce que dañ comprendre wax? Dañ fi bàyyi numéro carte d'identité wala date de naissance bi, mais tur bi dañ koy génne dugal ci beneen, c'est-à-dire tur bi ak date de naissance ànduñu. Loolu lépp li tax ñu am ko nag mooy dañoo amoon liste yu baax ya ba tey, liste yu baax yi amoon denc, moo tax archive baax na, moom moo ñu may loolu noonu. Moo tax ñu koy laaj ne ko loolu fan la jógee. Ñun dañ koy laaj de, néew ñu ko moo def, néew ñu ko deful, parce que moom nee na amul PV. Loolu mooy le malheur. Nooy mën a dugg ci loo xam ne ni leeru, amoo PV nga da ngay distribuer ay terrain, loolu mooy le malheur. Moo tax ñun dañ koy laaj ne ko 50 personnes yooyu fan la jógee, suñ ci mën a indil ay leeral tamit, indi du ñu sax lay leeral, mais mu leeral waa Bambey, parce que lii dafa bari ay problème yu am, ñi fi nekk ñëpp ay victimes lañ. Moo tax moom bëgguñu ci ñu indil ci ay leeral ci loolu, ci 50 yooyu fan la jógee. Benn bi toppaat tamit, dañuy lancer waat un appel aux autorités administratives, parce que xeex bu njëkk ba nag ban ko doon def xawoon nañ ci néew doole. Mën naa ne autorité administrative yi fi nekkoon, kilifa yi fi nekkoon, joxuñu ñu woon benn gëdd, joxuñu woon benn cër. Te ñun li doon xeex lu ñu droit may la, dañoo dëkk ci dëkk, lotissement am fi jaarul yoon, ñu jug taxaw avec des preuves. Waxuñu woon pour wax, ñun bu nekkoon dañuy wax pour wax, heure bi ñun ñëpp ñu ngi kaso. Wax ñun dañ doon wax di tudd ay tur, nëbbatuñu ndax dañ doon wax di tudd ay tur, diw yaa def lii, diw yaa def lee. Kon li ñu doon wax ba nekk nekkul dëgg, heure bi ñun ñu ngi kaso. Gaa yi baaxoo ñu noonu. Li ñu doon wax dañu amee preuve téye ko suñu loxo. Ku ñu woo woon suñu demee yaa fay des, moo tax kenn ñëwuñu ñoo woo. Am na ko ci soboon dem émission, mais moom demee émission, gaa yi def émission ci boppam ñoo ko daal na ko yow mi nekkoo ci dëgg. Kon ñu lu ne dañ ko tegoon fa leer. Autorité administrative yi nekkoon nag ñoom joxuñu woon benn cër, xamuñu nag li tax, peut-être dañoo amoon, amuñu, on ne sait pas. Mais dañuy wax ci loolu pour autorité ñii di ñëw ñu bàyyi xel ndawi Bambey, parce que lii dafa bari coow lu mu fi indi. Barki démb boo njaay ci ngeen ci ab kër bay dëkk, ab kuy taaba taaba nekkoon bay dëkk, lotissement yi ñëw mu am, mu nekk fa ak njabootam, dund fa plus de 20 ans, je dis bien 20 ans, jur fa ay doom, dem bay taaba taaba bay defar kër, ñu ñëw toj ko. Ndax lan? Loolu lépp da ko waral la muy lotissement yu bon. Te lii yeneen toj dina fi amaat, maa ngi ko wax, bay dëkk fii da ngay gisaat yeneen toj. Ndax lan? Ay lotissement yu bon moo fi amoon, ay séddoo moo fi amoon. Loolu nag lañ bëgg ñu indi ñu ay saafara. Maire moom question yi moom duñ ci noppi di ko ko laaj. 50 yi fu mu jógee, yéen ko laaj ba mu leer ko waa Bambey yëpp. Comme moom nee na yoon ci suuf si yàgg na koy wax, kon daa doon téye loxo rek yoonam bañ cee nekk. Comme 50 yi nekk, mais 50 yi moom yoonam mu ci, ndax 50 yi dañu gis ne ci moom la duggee te bokku ci woon. Ci loolu tamit ñuy bàyyiwaat xel Di santaat di gërëm, mën naa ne gouvernement bees bi fi nekk, ndax xeex bi dañ ko doon xeex ak lañ ci am ci preuve yëpp. C'est la première fois kilifa ndaw jóge ca président yónni ko mu ñëw di wax ak ñun pour suuf si. C'est la première fois, c'est la première fois. Kilifa laa wax, kilifa laa wax de, jóge présidence la jógee présidence, je pèse bien mon mot. Waa présidence ñoo ko yónnee ne ko demal xool ñu suufu Bambey, ñu ñëw di ko xool. C'est la première fois. Kon leen sant di leen gërëm, te it di leen wax ba mu bàyyi, ndax ba nii ñuy wax nii PV délibération yi waa Bambey amul kenn ku ci tegul sa bët, amul kenn ku ci, ce qui est anormal. Maire bi war na ko jël service sans loolu, war na ko jël service sans loolu. Ñun di ñaanal ñu gën ñu cee gën a bàyyi xel, parce que nag la population Bambey ñu ngi souffrir ci loolu noonu. Am na ñoo xam ne nii maanaam ba nii amaguñ fu ñu dëkk, dañuy wër rek, ñu dañ leen abal fu ñu dëkk, abal laa abal. Man li may wax dama koo xam. Am na ci bay dëkk foo xam ne fan demee fan dëkkoon dañ koo jël jaay ko jox ko ñeneen, fi mu toll nii fan dëkk dañ ko abal. Seen borom bu ko xëyoon jël ko nii ci mbedd mi la ñuy nekk ak seen i doom ak seen ak njaboot. Te dañ faa dëkkoon jur fa ak njaboot. Xam nga boo dëkkee ci suuf dem fa jur fa koo xam ne nii dem na sëyi, fa nga ko juree ci suuf sa fa nga ko juree kooku dem na ba am jëkkër, ñu dem jël suuf bi jox ko keneen, ndax kooku daa am xaalis yow amoo xaalis. Loolu doy na waar. Ba fi mu nii moom dañ koy abal fu mu dëkk, kenn ko abal su ko borom ko jël ak moom ak njabootam, mën naa ne waxuma ay doom sax mais ay sëtam ci àll bi la ñuy nekk, te ñun nag ci dëkk bi la ñuy dëkk. Ñaan ñu yalwaan ñu saraxoo ñu lotissement dañ ko fee defoon, ñu ne ñu déposé leen, ñu déposé joxuñu ñu jox ko ñeneen. Kon loolu la ñuy ñaanal ñu gën cee bàyyi wax xel, di waxaat tamit monsieur le maire ak préfet bu bees bi di ñëw ñëwagu, ñu ngi koy ñaanal mu ñëw te dal ak jàmm, te su ñëwee tamit suñ lii mu taxaw ñu ci, ndax moo fi nekkal le président de la république. Dossier bu ñëwee, dossier bi dina ko fekk ci kaw table am, mbala dina ko fa fekk, parce que mu nga fa woon. Lépp lu ñu daan def fan daan dëkkee, parce que mu bëgguñu woon wàcc yoon. Bu ñëwee moom it mu dimbaluñu ci ba waa Bambey ñi nga xam ne dañoo dund injustice ñu réparé leen seen injustice boobu. Loolu lañ ci sàkk, ñi nga xam ne dañoo dund injustice ñu réparé leen seen injustice boobu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di tuubaat, di jéggalu bu baax ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Bëggoon naa benn wax par rapport ak PV bi.
Jërëjëf Alaaji Fall, kàddu yi am na solo.
Ñoom PV bi dañoo jàpp ne maire yi dafa yor PV bi bañ ko génne wala maire dafa yorul PV bi, ak itam lan lañ jàpp ne xëy na moo tax ma ne yéen PV bi da ngeen a jàpp ne xëy na maire da cee jotut wala da cee jot bañ koo génne.
Coordonnateur assemblée tamit gërëm. Donc mbooloo mi yéen ñëpp tam dégg ngeen li ñu wax.
Maire nee na jotul PV, moom moo ko wax de, ba léegi jotul PV, jotu ko de, gisul PV ba nii tegu
Waaw, ñu lan
Non, déggu ñoom li ñu wax.
ko bët. Gis ngeen,
Ne jotul PV la wax.
xool leen kii, gis ngeen kii, kii nii am notification kii daa jël dem nañ jël notification ba fay 100 000.
Waaw, kër googu lañ daanu woon fële.
100 000 boo ko déggee mooy parcelles yi nekk fi ginnaaw la 100 000, parce que parcelles yi daa am nekk 100 000, am nekk 50 000. 50 000 mooy ay Kër Saar, ay Léona, ay Kër Saar, mais 100 000 boo ko déggee mooy nekk fii. Kii 100 000 la fay, mooy kër gi mu toj 100 000 la fay, c'est-à-dire kon am na génne nañ ko notification. Bu dem trésor fay, c'est-à-dire génne na notification ba nga ko fay 100 000 francs, mais même bu fayee 100 000 francs këram dañ koo jaay keneen, këram dañ koo jaay keneen, ki ñu ko jaay xam naa daa jàng dem def mutation, boo muté suuful ma fi nekk yàlla doon peut-être moom jàngu, mais fay na ñëw ñu dem yoon mu gañe ko ndax am na mutation, ñu toj kër gi te 100 000 la fay de. Instant bi dañ ko bëgg yóbbu foo xam ne këru 50 000 la foofu, attribution 50 000 la. Xam nga c'est contradictoire, moom 100 000 la fay, c'est-à-dire kon fii la war a am kër, mais fan ko war a yóbbu mu nga ca fële foofu 50 000 la doon fay.
Est-ce que sax tëj nañ fu mu mel 2 weer?
Ah loolu c'est contradictoire te notification baa ngi mën nañ ko jéem ñëpp.
Defal ci 2 weer. Jox ko beneen bii.
Notification bi nekk nii bi ñu ko joxee parcelle, quittance bi mu fay tam trésor ngi mën ngeen ko jël. Su ngeen di ngeen gis 100 000 francs yi, quittance bi trésor lañ koy fekk bii nii 100 000 la fay, c'est-à-dire bi ñu ko joxee lii la yóbbu trésor fay 100 000 francs.
Quittance boobu laa quittance boobu laa Waaw, 100 000 laa fay.
Kon kii bu sab leer na fii la war a këram war a nekk. Ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ko am nga ñoo ko jox 100 000 francs, kon fii la këram war a nekk. Léegi fu mu nekk moom la tëj këram, léegi mu ko ca mbedd ma comme dëkk bi tamit moo dañ ko abal, ki ko abal bu fekkee ñu jël ko ci mbedd mi la jëm.
Maa nga ca mbedd ma.
Te notification baa ngi 100 000 francs yi toll nii ñoom lekk nañ ko ba dugal ko ci dëkk bi, ndax dugal nañ ko trésor, kon dugal na ci dëkk bi. Lu tax mënut a am kër?
Mais yow da nga fekk ci version wolof bi pour expliquer mooy 50 000 50 000 yooyu dañu ciy ñëwaatal. Nee nga dañ doon encaissé 50 000 te.
Waaw, xam nga lotissement bu amee am na ay frais de bornage yooyu noonu dafa am lu muy jariñ. Mooy lan? Bu notifié loolu mooy tax xaalis boobu ngay fay moo tax yow ñu mën laa xëccal courant, moo tax ñu mën laa xëccal ndox. Loolu ñuy fay noonu Moo tax yow fi nga dëkk, buñ ko lotissé normal, ñu mën laa indil courant, mën laa indil ndox. Mais fii am na ñoo xam ne côté ci lotissement yu bees yi ñu gis sax, am na ñoo xam ne amaguñu courant, amaguñu ndox. Par exemple man côté bi ma dëkkee, Kër Saako, Kër Maas ca kaw, lotissement yooyu noonu lotissé nañ ñoom ñëpp, fay nañ, dëkk nañ seen kër, mais amagu mënaguñu am courant. Instant yi ku bëgg am courant, benn nit sa dëkkandoo mooy déplacé otoom pour nga mën a am courant, bala sinon da nga fay lu bare ba ndax la ngay jënd ci fii du fa àgg, te pour bi àggu te ñoom fay nañ.
Kon da ngaa ne jàpp ne 50 millions ñoo doon fay duggul fi mu war a dugg, loolu ngeen jàpp.
Ah, gisaguñ ko, parce que bu duggoon fi mu war a dugg, bu duggoon fi mu war a dugg, quartier lotissé yëpp dinañ am courant, am ndox normal. Man ci sama xalaat, ci suñu xalaat bu gàtt, kon amagul courant, amagul ndox ba kon fa mu war a dugg duggul fa, parce que benn partie bi c'est réservé à ça. Kii ngeen gis mu toog moom tamit ci exemple boobu, moom foofu dëkk 2014 dafa dëkk, suuf dafa am ci yoon wax, mais boo ko dëkkee di ko entretenir, di ko defar, di ko saytu, di ko loolu, même boo nekkul ci yoon, bu yoon ñëwee pour nekkal ci yoon, da lay jubbanti. C'est-à-dire lotissement moo jubbanti, c'est-à-dire boo dëkkee fa ne war fa dëkk, mu ne la yow fi nga dëkk baaxul, defal nii, defal nii, nga dem fa mu jox la, parce que da nga ko entretenir au moins 20 ans. Mu ne toog démb la fa dëkk, am na koy doom, mais amul ba nii amul, te 2014 la fa dëkkoon ba nii amul, te yoon moo ko may loolu. Bambali dëkk jur na fa njaboot ba nii wax ne amul, mu ngi nii toog te déposé wu na. Bari na ñu amul, ñoo xam ne ay exemple ak exemple. Après gars yi dañ interview jël jël. C'est bon. Ah, yaakaar naa xool pour intervention yi après mën ngeen ko jël parce que c'est bon. Saa yi moom waaw, après yéen ku nekk jël rek, kon après yéen ku nekk. Ok, saa yi bu dee moom la. C'est bon. Ah, c'est bon. Ah,
Maa ko moom.
Waaw, yow yaa moom bii.
Man.
Non, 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 kenn ngi ne. Liggéey ñëw. Xam nga kii seen kër moom am. Waaw, ah, moom nag da nga xam tënk rek moom day gis. Mais da nga ko tënk.
Ok, waaw, fii ah, ok.
Modou, xoolal, mën ngaa jël ñett ñi, dégg nga, dañ koy tënk rek mooy c'est bon.
Yaa ngi wax.
Salaamaaleykum waa Bambey. Maa ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam.
Xaaral ma jël benn jigéen ñëw.
Man damay expliquer sama cas ci lotissement yi nga xamante ne.
Modou Ndiaye, pardon. Tur bi naka la, noo tudd?
Maa ngi tudd Abdou Mbengue, ñu gën maa xamee ci As Mbengue.
Waaw, lan la problème bi, lan la?
Léegi man damaa bëggoon a expliquer sama cas ci lotissement yi nga xamante ne moo fi jotoon a am 2020. Bi ma déggee ne affiché nañ terrain yi, donc dañ maa woo ne ma demal nga xool affiché nañ terrain. Bi ma demee xool, gisuma liste yi. Après ci laa woo ki ma woo na ko ne bi ma demee mairie di xool liste yi, gisuma ci, gisuma liste. Mu ne ma yow man gis naa sa tur, demal may nañ la terrain. Ma dem yóbbaale samay 50 000. Booba maa ngi dugg bureau Mansour, fekk leen ñuy joxe quittance yi nga xamante ne ci lañ waroon a fay 50 000 pour nga mën a jot sa kayitu terrain. Bi ma demee ne leen damaa dégg ne may nañ ma terrain, ñu ne ma noo tudd?
Saay may leen tuuti waay.
Ma ne leen man maa ngi tudd Abdou Aziz Mbengue.
Wala ngeen wàcc ci suuf.
Ñu ne ma fii de gisuñu fi Abdou Aziz Mbengue, mais gis nañ fi benn As Mbengue. Ma ne leen man de sama surnom As Mbengue la.
Ah Fatou, wàcc leen lu fekk dimbali nañu.
Ñu ne ma kon est-ce que doo dem nga fay ci turu As Mbengue? Ma ne leen man tudduma As Mbengue, Abdou Aziz Mbengue laa tudd. Ci laa duggee bureau Mansour, bureau Racine Ba, lii mooy Racine Ba, boobu moo nekkoon secrétaire municipal. Ma ne ko Mansour, man dama ñëw gis ci terrain yi, ñu ne ma man dañ maa may terrain, mais enveloppe bi ma jox sama tur nekku ci, sama surnom moo ci nekk. Mu ne ma demal nga fay, soo fayee ba pare après loolu dinañ ko rectifier parce que mën naa nekk benn faute de frappe. Ma ne ko du ma ko fay ci turu As Mbengue ndax tudduma As Mbengue. Mu ne ma demal nga fay ko ci turu Abdou Aziz Mbengue. Ci laa demee fay ko ci turu Abdou Aziz Mbengue. Gis nga mu ngi nii, quittance baa ngi nii, Abdou Aziz Mbengue. Fii ñu ngi ci son, ñoo ngi ci bind As Mbengue. Fii ñu ngi bind As Mbengue. Te doo xoolee këyitu kër gi, amul dara luy identifier que ni man maa ko moom. Du date de lieu de naissance, du nom, du prénom, du date de lieu de naissance, du dara, du numéro carte d'identité. Ci laa jógee foofu dem mairie, dem région Diourbel cadastre, ne leen man dañ maa may terrain, mais bi ma xoolee numéro kayitu kër gi amul dara luy justifier que ni man maa ko moom. Damaa bëggoon ngeen xoolal ma numéro bi, numéro 402, ban tur moo ci nekk. Biñ ma xoolalee ci registre yi, ñu ne ma numéro 402 am na beneen tur bu ci nekk bu méngoowut ak tur bii nga ñu wax. Ma replié waat, ñëwaat Bambey. Ci laa ñëwee Bambey, demaat mairie, expliqué leen ko, dem ba ci Mansour, na ko Mansour fayloo ngeen ma de un, ma yër samay 50 000 fay. De deux, bi ma demee numéro terrain bi sama tur nekku ci, beneen tur moo ci nekk. Mu ne ma ko la wax loolu? Ma ne ko damaa dem ba Diourbel vérifié ko. Ma ne ko nag erreur lay bañ, delloo leen ma sama xaalis ndax muyu leen ma terrain. Mansour na ma non non, lii dinañ ko lijjanti. 2020, chaque 2 mois wala chaque 3 mois damay dem mairie di leen ko wax. Boobu ba léegi def na 5 ans.
Léegi jafe-jafe boobu yow lan la la xañ diggante boobu ak bii, lan nga ci dund loo xam ne mënoon nga ko am peut-être ci suuf te amoo ko, wala ay jafe-jafe?
Jafe-jafe mooy man damaa bëgg am terrain, duñ ma jox sama terrain, nañ ma delloo sama xaalis, nañ ma jox sama terrain.
C'est bon, mu jël C'est bon.
Waaw.
Waaw.
Dia.
Yow demal.
C'est bon. Boo war a ñëw.
Waaw, xoolal na gàtt rek, dégg nga, mu mën a jël ñëpp.
Damay ba pare.
Après nga jël benn jigéen, noonu du ma jël ñëpp de.
Waaw.
Maandu de.
Après jigéen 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 rek après.
Asalaamaaleykum mbokki Bambey ak Sénégal bi yëpp ba ci àdduna bi yëpp, kenn ku si nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Waaw, ñun nag benn métit la ñu am rek, muy suñu dëkk ñu ñëw di ko caxat caxatee ba nga xamante ne nii vraiment dañu leen wóolu, dénk leen ko, mais niñ koy séddalee doxut, jaarut yoon. Ndax depuis 2006 man mii damaa bokk ci ñi nga xamante ne nii foofu bi mu dee àll, man damaa njëkk taxaw di gas, di toppatoo suuf soosu, nekk fa, nekk fa, nekk fa, dara amu fa lu dul ab àllu kese. Ñu nekk fa ba séddale jot. Bi séddale jotee itam, ni ñu ko war a séddalee def jaarale wuñ ko si yoon. Ñi nga xamante ne ni kenn xamul leen, kenn jaayante wut foofu bi ñuy xàll ñun, ñooñu la ñu ñëw jox leen. Ñun nag ñu xañ. Li ci gën a métti nag mooy fan yële passé, sama benn kër mag bu jigéen, moom ak jëkkëram amuñu doole, moom lañ daaneel foofu. Te daaneel boobu itam ñun duñu bàyyi, parce que am nañu yaakaar ci nguur gi fi toog, ndax ñun itam ci ñoom rek lañ mën a jooytu suñu métit, ndax ñi fi jot a jàll ñooñu moom seen bopp lañ fi nekkaloon ak seen njaboot.
Fàtte nañ ñu ñun askan ñi nga xamante ni ñoo dëkk Bambey, te mënuñoo daw itam génn Bambey. Fii lañ yaakaar, te fii lañ bëgg am suñu njaboot itam, fii lañ leen bëgg a uufee comme ni ñu fi uufee bañ toll nii. Léegi nag dañ leen di ñaan yéen ñi nga xamante ni yéen a fi nekk tey di nguur gu bees, ngeen jàppale ñu, ngeen réglé ñu lii, parce que terrain yi ñu wane nii bi monsieur le maire génne fan yi, ñu ne maanaam liste la. Man de xam naa ñu bëri ñoo xamante ni benn lañ dëkk te amul problème te jotuñu woon seen këyit, ba léegi bokkuñu si liste bi. Man loolu moom ma njëkk a jaaxal. Man moom sama question loolu la moom, ndax normalement bu fekkee da ngay arranger benn mbir, da ngay xool fi erreur bi amoon, fu mu commencé, nga réparer erreur boobu ba pare soo koy indiwaat leneen lu bees.
Merci beaucoup, c'est bon. Non, teel, non, teel, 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 teel.
Salaamaaleykum. Di wax ne toujours ñun góomu xol la ñu amee, góom boo xamante ni xanaa Yàlla saafaral ñu ko, waaye sonn nañ guddi, sonn nañ ba bëccëg. Nekk na ci suñu sancaan yi ñuy def tukki nduur bi sàmm ñoo xamante dañ leen di jox ñaari terrain nga ciy teg sa bët, te yow miy néew bi doole nga nekk fa say njaboot munoo am terrain. Jox jëkkër, jox jabar, yow fa nekk yow nga war a am, ñu xañ la loolu, jox couple bala mu leer la ñii dañoo am baraanoo, te jamono yi léegi boo amul baraanoo doo dem. Ñu sonn fa, ñii dafa am 10 at, ñii dafa am 7 at, di fa tëdd ak seeni njaboot. Man barki démb laa rey sama néeg jaan, sama doom bëgg a dugal loxo mu yëkkati boppam, ñu rey ko yóbbu ko mairie, te boobu mooy ñetti jaan ñu yóbbu mairie. Fa laa fekk Mansour, fekk fa monsieur le maire. Ba ma demee toog, ñu ne ma toogal dina la lijjanti, te depuis Gana Mbaye ba tey saa boo waxee ñu ne dina la lijjanti, dina la lijjanti, te ñun dañoo sonn, am ay njaboot, ay néew bi doole la. Suñu loxo bu jotoon suñu ginnaaw kon dañuy dem jënd tabax étage ni ñëpp, ndax dañoo bëgg lu baax. Yàllaa ñu mayewul, dañoo bëgg nag ngeen geesu dimbali ñu te Yàlla te xam ne ñun sonn nañ, ñun waa bay dëkk sonn nañ.
Léegi lan ngeen di wax nguur gi ak yoon ak kilifa yooyu?
Jub jubbanti leeral Ousmane Sonko ak Diomaye, dañ leen di ñaan ci suñu wax ji ak suñu kàddu gi, suñ ko déggee ñu jàppaleñ te Yàlla te xam ne ay jigéen lañ te ay jàmbaar lañ, ay dóorkatu wàll, te dañoo toog ci suñu sëy di muñal suñu jëkkër yi. Nañu jàppale dimbali ñu te Yàlla tax te xam ne sonn nañ. Jërëjëf.
Alma sama micro, alma sama micro, alma sama micro. Non, problème mu parcelle yi ku ñett wax nañ ci, kii moom mooy wax problème mu kii bi. Yow am nañ wax déjà.
Tur wi, wax ñu tur wi.
Pascal Diabay laa tudd, dëkk HLM. Problème mu suufu Bambey yaatu na. Waa HLM dañu am seen problème spécial. Terrain servitude bi, Mor Ngom porté nañ ko plainte, dossier yaa ngi fi. DSCOS arrêté na woon liggéey yi. Ñoom ils ont fait du forcing ndax amuñu droit tabax foofu ba fay def rajo. En plus tabax ko ci kaw fosu nit ñi ak ci palanteeru nit ñi. Indi antenne bi, antenne bi fi mu ko teg foofu baaxul pour ñun, pour notre respiration. Vraiment, on a beaucoup combattu, mais nous souhaitons avec ce nouveau régime que justice soit faite. Sama wax nag du ci sori parce que kayit yaa ngi fi, bu fekkee liggéey moo leen yëkkati, bu ñëwee dinañ ko dox ba mu leer. Maa ngi leen di gërëm yéen Merci.
Fan ngeen ci tolloon ak justice?
Ah.
Fan ngeen ci tolloon ak justice?
Dem nañ ba tribunal, même tribunal sax ñoom ñëpp, comme que état bu nekkee ci nguur lu mu bëgg rek lay def. Papier yëpp, assignation yaa ngi fii ak yëpp, ak DSCOS bi mu arrêté travaux yeeg yëpp, mais ils ont fait le forcing.
Est-ce que relancé ngeen kii bi depuis nguur gu bees?
Waaw, léegi fi mu nekk nii nag, bi ma waxtaanee ak Adama laa wax ne comme que c'est le collectif, ensemble on va mener le combat ensemble. Léegi ku nekk bu ci defee loxoom rek, avec ce nouveau gouvernement, je pense que on pourra avoir justice.
Merci.
Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk Bambey, ñu ngi leen di jaar, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaar, di jaar ñëpp nag, di jaar waa Sénégal. Man lotissement bi lépp sama kanam la. Bu ñuy recensé jour bu ñuy jikkee ñëw ci guddi gi, bu ñu recensé ñu def ségrégation, recensé ñi leen neex, ñu bàyyi ñeneen ñi, lépp sama kanam la, topp naa leen. Ma ne leen li ngeen di def nii tegoo leen ko ci yoon, ba xaw a weranteeg ñoom Idando ak ñoom Mansour ñëpp. Noonu laa ci sonnee. Mbay seen mii moom laa njëkk a àndal rajo, ñu def émission une heure de temps avant coow bi di commencé, affaire suuf si.
Ah, def nañ ci lu ñu mën nag, wax nañ ci lu ne, dem nañ ci lu Mansour Ndiaye, lu ma dem bureau kenn mënu ko compter. Assane Dia bu muy soog a ñëw fii, bokk naa ci ñu njëkk a dem bureau, ma ne ko suuf bi Bambey na nga fee nga lijjanti ko, mu ne danaa audit. Dema dema dem ba ay mois, dem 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 ba mu changé programme, kenn xamatul ci lan la jublu. Dem na 3 ans, man bu ñuy recensé dañ maa teggi, recensé wu ñu ma ak ñeneen, Modou Ngom, Mame Diarra, Madame Baro, ñoom ñëpp dañu leen teggi woon, recensé wu ñu leen. Problème yooyu nag dañ koo topp ay at at, amuñ ci ndimbal, bëgg nañ kuñ ci ndimbali, wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
C'est bon.
C'est bon, c'est bon.
C'est bon, bëgguñu tamit fii ay bëgg dëkkandoo lañ sama gars yi. Ah non, mais nag yéen it nag, ah non, mais il faut arrêter, keneen bu mu ñëwaat. Ah, yéen it nag.
Sëñ bi, ñoo ngi jégalu bu baax.
Déedéet, dañuy kii rek.
Boo gisee ñuy wax nii.
Ba d'accord, mais tamit bu ñëpp mënuñoo wax, il faut que tamit ngeen dimbale ñu. C'est bon, allez-y.
D'accord, maa ngi jégalu.
Waaw, non, c'est bien, demal.
Di leen remercier, di rafetlu jotaay bi nii, am na solo, macha Allah. Boo gisee ñuy wax ni wala ñun ñëpp ñu bëgg a wax ni, dafa am lu ñu metti. Depuis boobu ba léegi, man depuis 96 laa lay wax de, xaw ma 97, maa ngi dëkk fii. Bu ñu dëkk fii ba léegi kenn dëkk fay boobu, ñu ngi koy bay, ñu ngi dëkk teen àll foofu lañ dëkkee. Ban dañuy def demande yi comme nii waa ji wax nii, guddi lañ jóg di fëgg di pour di recenser. Dan lay fekk yow nga def sa kii, ñu génn la fëgg la, nga yéex a jóg sax ñu dem avec ça. Te ñun ñu nekk ci fii depuis boobu. Mais est-ce que loolu jaadu? Kon bu ñu demee ba recensé nit ñi fa def demande, joxe seen xaalis, ñu ñëw ne la am nga terrain, nga dem mairie jëkkati sa xaalis fay ko, ñu ne la am nga sa yow normalement am nga terrain. Man mii di wax ak yow, demande bii ma def nii depuis boobu laa ko jox. Bii bureau Mansour Faye laa dem, ma wax ko, mu ne boole maa ki ñu dem ci bureau bi, ñu xool, ñu ne Thierno Diouf gis na ko, mais Thierno Diop moo fi nekk. Dangay fay terrain boobu 100 000 lañ ci fay. Ba léegi sii nii amuñu xottu terrain. Ña ma fa fekk ci bureau bi, ñoom ñoo ñu wax nañu yéen foofu ngeen dëkk, yéen ginnaaw raay du pour yéen néew di doole yi. Demande bii Mansour moo ma ne ma photocopie waat ko ak sama photo carte d'identité bii laa ko déposé woon, ma jox ko ko ba léegi sii nii chaque jour ma woo ko. Léegi nag ñuy ñaan ngir Yàlla, autorité yi fi toog ñu dimbali ñu ngir Yàlla. Jeunesse Bambey sonn na, bëgg nañoo dëkk, amuñu fu ñuy dëkk te mënuñoo génne Bambey, mënuñoo génn ci tali bi di xeex ak kookuloo. Non, non, loolu dépassé nañ ko. Kon nan ñu jubbanti, ñu teg ñu ci yoon, jox ñu suñuy dëkkuwaay. Ñaanuñu leen, saraxuun leen, suñu alal lan yor fay leen ko, nan ñu jox suñu yëf yi.
Jaajëf, merci. Tur bi naka la?
Man Thierno Diouf laa tudd.
Man nga maa may ma wax ak Diomaye ci séeréer de, parce que man moom sama kër gi moom sama bakkan laa ci def. Bakkan bi.
Jël ma Diomaye séeréer.
Diomaye. Diomaye. O fogo fo xëy warel mene toxone. Jub jubal koy jubante moom comme te taxu in mbolgo. Mi xëy meke mi ne Sall Ndiaye, présentation Saliou Ndiaye. Sall Ndiaye o ne'em. Mi koy vraiment fiyami ka andoona yee a ɗomaxami lool, c'est que o seereer refum. Manam yaruma saax kam liggéey maaga bo toskare comme keke sax a moƴo ref maaga. Andima waajures quoi. Mais wax dëgg sant ami Roog lam machallah fi'atim dara me refuma. Mais mbine mi ma feena moom fi te 100 000, frais de bornage 5000. Diomaye lay te fañim mbine mi dara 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 lam fa ngon bes le ngoor. Merci beaucoup. Ministre ne sax o teel ne a xame dali, mais ministre ne ar Dakar te ma fo mbine ciiñum. Vraiment jegaami a naqad lool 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 lool. Diomaye a soɓanga ye o ɓiy no seereer refu tamit seereer wo i sono yo, a i sono. To o sono koy o mat maxey jokang o njal na yo coono ne jegoona. Merci beaucoup.
Nga bëgg.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Ñun nag yàgg nañ si Santhiane bi lool. Racine Ba, Racine Ba laa woon nekkaloon di liggéey. Fayee naa ko at, mu fay ma 100 000 francs. Bi ma fayee 100 000 francs yi, ma yëkkati 50 000 delloo ko. Mu ne ma toogal rek, dangay am sa kër.
Boo ñu paree, bu ñu paree foofu, mu ñëw koo xam ne amul doole mu génne leen. Ñun nag tëdd naa 20 jours ci prison Ndiarème ci affaire suuf si. Tribunal Bambey la ñu commencé, ma ñëw wax ak procureur, procureur mu ne ma amul leen li may wax, ma dem fale Njaga Jum la ñuy jaayee suma parcelle. Bu ñu ma génnee foofu, procureur Bambey jëlee ma foofu yóbbu ma Ndiarème, ma dem ci procureur Diaw Diourbel, ma toog ak moom ñu wax ak moom, mu ne ma demal ñibbi.
Te joxoon nañ la terrain?
Joxoonu ma dara. Joxul ma terrain, joxul ma si benn. Fay naa ko nag boo mu indil ma benn kayit boo xam ne lew na rek lañu bind, fay naa. Bu ma ñibbisee nag ñu woowaat ma juróom-ñaari yoon, ñu may woo tribunal Ndiarème, ma ñibbisi, ñu tëjaat ma foofu 20 jours, ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee damaa dem ci Hassan Dia, gannaaw Hassan Dia. Bi ma demee si moom, ma ne ko nag il faut nga ji jóg nga jàppale ñu su téere yi, parce que ñun amaguñu, ñun ñu fa jiitoon si fàkk dëkk yi toog amu kenn amu ci koo xam ne yoru fukki dërëm, kenn amu ci. Ñu tourné waat ñëw, ñu ne ko Idda Ndoye moo fi nekk, moom moo juddoo si koñ bi, moo xam koñ bi. Te Idda Ndoye maa ko génne këri ndi njaayam indi ko si sàncaane bi, ñu deg ko fa parce que moom moo jàng français. Nañu jiitu ñu yaatal lépp mbooloo bi, ñu bokk ndey bokk bàyyi. Am naa liste boo xam ne mu ngi ci kër gi, lépp la ñu bind. Bi ñu defee loolu ñu ñibbi si, mu ne nag léegi ñun kenn du fa am. Te noonu lañ defee, noonu lañ ma génnee foofu guddi. Ma ne suma jabar daa ëmb boo diis, fii la juddu doom bi. Ñi fa nekk suma dëkkandoo yi ñoo ma jàppale. Dama lay ñaan nag, Sonko su mbokk la, Jomaay su mbokk la, ñun ay joolaale, ñi ay séeréer la, ñoo fi daje, ñun ñëpp ay sénégalais la. Donc li ma ci ñaan tuuti président Jomaay, nañu taxaw Bambey, parce que Bambey Mansour Ndiaye, Racine Ba def naa leen plainte ñoom ñaar. Man Sané, Sané laa sant.
Noo tudd?
Mahamadou Sané, noonu laa sant. Def naa Mansour Ndiaye plainte, def naa Racine Ba plainte tribunal Bambey, def naa ñaari yoon, kenn lijjantiwu ma. Dem naa boo si Mansour, ma ne ko def naa la plainte, mu ne ma demal, damay dem si monsieur le maire gisante ak moom. Ñun nag lu ñu compté foofu amul. Bu ñu compté 100 personnes, 2000 personnes nekkul fii. Bu ñu ñëwee fii dañuy jël suuf si jaay ñu nekk Espagne. Am na ku toogu Casamance nan lay amee kër, ku nekk Espagne nan lay amee kër te mu ngi nekkul Bambey. Ñi ñu fa juddoo Bambey, toogu Bambey, amaguñu kër. Maa ngi lay nuyu di la sant. Ñu waa na ministre, maa ngi koy nuyu bu baax baax baax. Xaw ma ko, gis ma ko, te damay ñëw boo keram tamit ñu toog ci affaire suuf si. Jubu jubanti bi d'accord nañ ci, nangu nañ ci. Ñun nag affaire Sonko jàpp nañ ñu fii tamit ci affaire Sonko, guddi bëccëg suba ak ngoon. Door naa suma jabar ngir Sonko. Ñun ay kaasaas ne. Maa ngi lay nuyu di la sant di leen gërëm. Jërëjëf. Merci beaucoup.
Jeex na, c'est bon. Ok.
Man lii.
Waaw, gaawal gaawal.
Waaw, léegi fi mu ne nii man am naa 20 at fi mu.
C'est bon.
Am naa 20 at fàkk dëkk.
Waaw, doo am ok.
May ñëw trésor fay 100 000, ñëw mairie ñu di ma ne léegi moom dañ ko voté dugal si ordinateur bi, ah dañ ko lijjanti Njaareem, di dem di dikk ba nii joxuñ ma kenn. Maa ngi man daaw dañ ñibbi.
D'accord.
Waaw, ginnaaw raay. Waaw.
Merci.
Merci.
Mooy sunu géwél bi.
Waaw.